Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñu seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaane ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit. Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu njabootu làmb, di nuyu kilifa diine, kilifa aada. Mais nee naa la Ndiaye Production dafay wooteeti fële ci Arène nationale le 13 juillet, diggante nga xam te ni mooy Diop 2 ak Tafa Mbër. Mais am na ay combat préliminaire, macha Allah. Tey ki ma toogal muy doomu Caaroy, muy Batika, di wane boppam boobu ba léegi, nekk champion, macha Allah. Heure bu ñëwee Arène nationale wane boppam. Nee naa jeexalul ay moroomam, waaye sori na lool ci ay moroomam. Tey muy bëree ki nga xamante ne nii mooy Sow Gueye, nan la ko waajee, ñu waxtaanee li nga xam ne ni lay ñëwaatee Arène nationale. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, maa lay fay. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam, di ñaanal képp ku tëdd si lali hôpital yi, Yàlla mën a fëgg sa bopp ba nga mën a ñibbi si waat sa kër, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla caabi féete leen kanam ban mën a ñibbi si seeni waajur quoi, di ñaanal bépp mboolem jullit, waaw.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoon teeg internet yi ba pare, tey moom géej nga jógee wala nu mu demee noonu?
Waaw, gis nga tey géej lañ jógee sax, damaa demoon géej nii bay doog a teer sax. Gisoo, damaa demoon géej nii bay doog a teer rek.
Tey moo li nga woote de lii.
Waaw, gis nga làmb ji moom mooy li ma waxoon ci signature bi, làmb ji moom làmb mooli la. Képp kuy sol baas moom, làmb ji sa làmb la quoi. Waaw, képp kuy sol baas di dem géej, làmb ji yaakaar naa sa làmb la quoi. Waaw, moo waral lii yëpp, waaw.
Aïcha, képp kuy sol bâche yaa moom làmb ji tey, mais xale bi nga xamante ne moom nga war a bëree muy Sow Gueye, est-ce que xam nga ko?
Waaw, Sow Gueye xam nañ ko bu baax. Waaw, xam nañ ko bu baax.
Ba ci baax ba.
Moo xam nañ ko de, ñun Sow Gueye li muy day teg, day jéem a teg xel nii rek, li muy ñun xam nañ ne gaan moom li muy diwoo, li muy xeeñ noonu diwoo ko de.
Sow Gueye.
Non, li muy xeeñ diwoo ko de, ñun xam nañ lépp. Day xumbal guerre nii mais day yooru de.
Ah.
Sow Gueye day yooru de, ñun xam nañ lépp.
Mayu la dara de, mi ngi yëngal de.
Moo loolu la am si làmb ji. Waxoon naa ko signature bi, nee naa ko da ngaa teel a feetu te amagoo ndam.
Ah.
Waaw, moo tax ma ne ko gis nga Arène nationale booy dugg da ngay feetu de, waaye booy génn yaakaar naa da ngay jooy. Wax naa ko signature bi bu mu dégg ko, waaw.
Mais lu tax loolu?
Man damaa xam li nekk si man rek, xam ne man xale laa te waa Thiaré dañ maa yónni yàkkamti ma quoi. Mais man fils de bu dee man fils de Sow Gueye laay amal ak moom combat di am lu may xalaat. Kon yaakaar naa man damaa continuer sol sama baas yi dem géej te xam ne man ñi ma war a bëreel kookoo si gën a tuuti.
Ah.
Waaw, si li ma jàpp man, bu dee fils de Sow Gueye laay jël di am lu may xel ñaar, man damaa teel a libéré suñu waa groupe dem xooli leneen te xam ne ñi ma war a dajeel fekk si kaw, yaakaar naa ñoo gën a tàng fils de.
Mais gis nga ni mu amee confiance ci li nga xam ne mooy làmb ji, bu wax jotee mu ñëw sa xëtal la wax ak yow, xool signature ba rek.
Waaw, loolu mooy làmb. Gis nga parcelle ñoom loolu làmb ñoom daa baaxoo loolu seen côté quoi. Ñoom yaakaar nañ ne daal ñoom mbër mun dajal rek ñoo la man wala ñoo la ëpp doole wala ñoo la dàq bëre, ndaxte daa am lu tax quoi. Waaw, parce que Modou Xarañ Lo ñoom ñu bëri ñoom Modou Xarañ Lo la ñuy bëree. Bu ñu amee combat sa bañ na moom la ñuy doxee, moom la ñuy waxee. Bu ñu ñëwee si ñaati sax bu ñu waxee da ngay xam ne ñii Modou Xarañ Lo moo waral ñiy def lii yëpp, mais du dara di jéem a nappe nii yëpp, waaw.
Ah, mais yow am nga Reug Reug.
Waaw, man am naa Reug Reug bu baax. Am naa Man champion du monde, champion du monde laa am.
Amet dem.
Waaw, champion du monde man moom laa am, comprendre nga? Te moom la ñuy tiitaroo tamit quoi, waaw.
Mais lu tax nga bàyyee kooku làmb ji?
Non, dara, dama am ne làmb ji laajul wax ju bari quoi. Parce que yaakaar naa ne moom sëriñ moom ku ko xam-xam ne moom sawaay Batika moom wax yomb, wax ak moom nii yomb na de, waaye si biir géew bar bi nee pirip. Waaye boo reculé wul di nga jël ay coup, di nga jël ay coup te di nga daanu.
Ku.
Waaw, Fils de Sow Gueye. Bar bi nee pirip bu tegguwul paa dina am problème de.
Xale bi bandi la de, maa xam.
Moo du dara, du dara. Dégg naa ko signature bi muy wax bay tudd Modou Lo. Waaw, Modou Lo man lu ma koy yóbbante bariwul. Waaw, Si signature bi Fils de Sogé wax naa ko, nee naa ko yóbbante galgal ubbul làmb. Bu dee Modou Lo moo tax ngay karang-rangi di wax làmb ji, man ak yow kese ñooy nekk si biir géew. Modou Lo fële lay toog day xaar. Waaw, wax naa ko am dégg ko.
Waajal ku mel ni Fils de Sogay ak gis nga pression wu roi des arènes bi ak pression wu ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ay Giro Seras ak Ñang Mbaalo.
Waaw, loolu du dara. Ñooñu ñooy gis si barrière la ñuy yem. Giro Seras, Ñang Mbaalo, Modou Lo, ñoom ñëpp dañuy gunge rek, mais ñoom ñëpp ku si ñëw si barrière yi nga yem. Ñoom bu ñu amee roi des arènes Modou Lo, man maam champion du monde. Waaw, ñoom ñëpp Reug Reug mooy seen patron si làmb, ndax mooy champion du monde. Monde lañ wax. Muy Balla Gaye ak Modou Lo ak Lac de Guiers ak ku mënti doon, Reug Reug mooy sa champion du monde. Loolu moo xanaa nga bañ. Waaw.
Mais champion du monde, mais arène bi fii nii yaa ki nga xam ne mooy Fils de Sogay, bu ngeen weccoo bëree. Ah, Batika dina doy waar de.
Yow Fils de Sogé, déggoo li ma la wax, moom ay supporter am lay jéem a nax nii rek, waaye kooku su ma ko joxee du ma wecci de.
Fils de Sogay.
Non, su ma ko jox, non, du yow.
Bëre bi si moom sax xam nga ko.
Ñaata yoon nga ma fi defal interview samay combat jàll, ma wax la wax ju mel ni fii mbëru arène bi booy bu ma fi jox du ma wecc. Waaw, coolee fi nekk nii rek, nekk naan nii nangam, mais ku ma fi jox du ma wecc. Non, booy li may bëri xajul seen bopp sax.
Bu dee xeex bi.
Moom du xeex, day yoor. Man sama làmb ñëpp xam nañ ne man kaay xeex moo ma gënal kaay bëre. Bañ naka ba sama combat yi mujj nii dañ naa maan wàññil xeex bi nga bëre. Waaw, man moom xeex du ma ko daw, parce que daa am làmb bu nekk ak niñ koy waajalee rek. Mais làmb bii moom Fils de Sogé na préparé, xam ne dina xeex dina bëre.
Bii nii.
Làmb ji du ma bëre bàyyi xeex, du ma xeex bàyyi bëre, lépp laay def, même bu may daan sax.
Ñaari yëpp day ñëw.
Su ma ko daanee sax dama koy dóor.
Ëpp naa def.
Non bon, bu ma ko daanee sax dama koy dóor. Làmb ji dóor la ak bëre. Waaw, man loolu laay yóbbu stade. Su ma ko daanee dama koy dóor rek, bu ma daanee nag mën na maa dóor, mais ma ko daanee dama koy dóor.
Fils de Sogay. Fils de Sogay.
First Fils de Sogay, li ma koy waxaat rek daa bëriwul. Wax li ma ko waxoon signature bi jël nañ ma benn interview, lan laa leen wax, kii mbulitar la. Te mbulitar bi waxoon naa ne ma ñëwee fii naa ko tekki. Mais ñun ñii suñu biir, ñun ñii di doomi Lébu, doomi Caaray, xam nañ luy mbulitar. Kooku nan ko jàppee mbulitar. Waaw, na xam géej noonu laa la ko mën a expliquer pour wax ji bañ a sori. Waaw, noonu la demee nag. Booy nii bu ñu demoon tefes dañ koy for rek dëgg mu pàcc.
Mu daal di jeex.
Pare nañ si.
Yombal nga combat bi de.
Waaw, yow doo ma bàyyi. Sogay man maa ko téye maître kan respect. Moo woote coow si jouru signature bi. Mu woote coow, ma dóor ko muy tartari. Man damaa rus. Kon mbër bu àggee si moom. Kon mbër bu àggee si moom, ñun lan war a def?
Dégg nga loolu.
Waaw, gis nga mooy li ma la wax rek, gis nga Fils de Sogé moom mooy li ma la day naxay supporter ne yaakaar naa signature bi passé am na moom am na mu demee si côté parce que biñ signature ba génn, man maa jiitu, moom mu topp sama ginnaaw ak kii sama waa ji xalifa mooy kiy wax nii. Ñoom ñaar am na lu ñuy discuter sax, man damaa gestu rek gis sama waa ji dóor ko mu daanu.
Déedéet kay.
Après mu mer, xam nga xëcc. Lii
Ah, waa Parcelles seen jikko réer na leen de.
Bi nga sama waa ji dóoree mu daanu, mer na ba vipp foofu, police yi tee ko, mu ne day fayu. Ñu génn si biti mi wax, ma ne ko yow sama siika mbay moo la dóor nga daanu kay. Kay yow jarul sax may nekk fi di discuter ak yow. Waaw, lii laa ko wax.
Loolu dalal na sa xel.
Moo bu dul loolu sax sama xel yàgg naa dal, xam naa ne kii nii li muy xeeñ diwoo ko. Bëre bi muy woote si moom ak fit bi muy woote ak jàmbaar newul si moom. Mooy li ma la wax rek, mbëri Parcelles dañuy vip, dañuy bëre, dañuy bëre, dañuy bëre, dañuy bëree Modou Lo. Waaw, ku siy dem di bëri ji sax loolu ngay yóbbu. Moo tax ma ne leen yóbbante galgal ubul làmb. Modou Lo lu mu leen gunge gunge si barrière lay yem. Waaw, te bu doon mën ak Modou Lo sax moom, Modou Lo moom day xaar. Waaw.
Roi des arènes.
Mooy yow.
Xarañ loo.
Roi des arènes bu déggoo ma la, ñun champion du monde la ñu am, moom la ñuy kontaagal suba ngoon. Champion du monde moom la ñuy kontaagal suba ngoon. Man Modou Lo dawul sama yaram.
Moralement, physiquement, psychologiquement, lépp Modou Lo sonal la.
Modou Lo dawul sama yaram laa la wax. Déggoo ma ne la champion du monde la ñuy kontaagal fii. Caare am na lépp, caare yaa tout am na lépp. Caare am na ceeb bu sew bi, am na ceeb bu dijj bi, am na lépp. Fii adversaire boo fi am fii si làmba ji, caare am na adversaire boo mën a kontaagal bu méngoo ak moom. Kon ñun ay Modou Lo ak ay Franc ak ay yooyu noonu, ñun dawul suñu yaram quoi. Ñun caare moo nu ñor quoi, waaw.
Mais ñu gis li nga wax léegi léegi que ni lamb bi lamb mooli la, la moo tax nga def?
Waaw, lamb bi dama xam ne lamb mooli la rek ñun moom, parce que Fils de Sogé daa am lu ma wax quoi si jouru combat bi. Parce que day am lu muy ñor di naan ñun ay waala waala lañ. Ma ne ko ñun ay lébu lan. Te ñun yaakaar naa buñ demul géej Loolee fi ne, mais Moussa Mbow du reer de. Waaw, buñ demul géej jën du am de. Kon ku xëy kay xalaat naa ginaar ngay añee de, wala soit que di nga dem jënd yàpp quoi. Waaw, ba moom nu mu demee moo tax ma wax ko dénk ko loolu. Waaw.
Aïcha, am na solo macha Allah, mais journée bi ngeen di bëree, xam ngeen ni journée coow ngeen di bëree. Fallou Ndiaye bu duggee arène nationale ci li nga xamante ni mooy mobilisation day yëngu, fan nga ci toll?
Waaw, Fallou Ndiaye moom mooy li ma ko wax rek, man moom saa man personnel wax naa sa signature, man moom damay kontaan si moom rek, parce que yaakaar naa moom daa bëgg ay jàmbaar, ay booy jàmbaar, booyam dañuy mobiliser. Moo tax bi journée moom yàgg naa kaa wax, ku dul jàmbaar doo si bëre, ndax ku ne xam na ne journée Fallou Ndiaye moom du journée bu ndaw, journée bu mag lay doon. Yaakaar naa Fallou Ndiaye bii mooy ñetti yoon may bëre si journée mu nekk nit ku baax quoi, koo xam ne moom su amee combat moom, su amee journée man dafa may woo téléphone tak dama am naa journée. Moom daal am na yéene si man quoi, te man tamit am naa yéene si moom. Man dama koy ñaanal Yàlla rek, li mu bëgg si làmb moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla may quoi. Di gën a kontaan si moom tamit ak sama ménagère ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye tamit, moom lii lépp moom la. Waaw, nee naa ko bu ma baaxee yow la, su ma yàqoo yow la, jël naa lépp teg ko say loxo quoi, yaa Fallou Ndiaye.
Dénk ko sa bopp.
Waaw, mais day baax nag. Waaw, incha Allah.
Am na solo macha Allah. Wooteel ak lan ngay tàggatoo mbokku internet.
Waaw, li may tàggatoo moom mooy xam nga di woo waa Thiaroye Géej si combat bi rek, di leen wax ne gaan ñun amuñu lu dul Thiaroye Géej. Di woo waa Thiaroye Géej si combat bi, ñëw jàpp si combat bu baax. Di woo waa Ginnaaw Raay, waaw, di leen woo si combat bu baax. Di woo ñi nga xamante ne tamit mooy capitaine yi Thiaroye Géej yi, tey ku si mel ni tamit Puy Mbaaw, xam nga Papa Ndoye, sama maam Mor Mbaye, xam nga ñoom Seesan, xam nga Baye Seydi Ndiaga Jang, xam nga di woo capitaine yi Thiaroye yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi quoi. Waaw, di nga di woo sunu maire maître Ndiaye, di ko woo si combat bu baax. Waaw, di woo ñi nga xamante ne nag mooy sama gaay fi nekk di yëngu si wàllum ginaar yi, di leen woo si combat bu baax a baax a baax. Di woo fukki penc ak ñaari, di woo képp kuy lébu di sol baas, maa ngi lay woo si combat bi. Waaw, di woo Reug Reug tamit si combat bu baax. Waaw, ak ku si mel ni tamit Birane Sall, waaw, ak ku si mel ni tamit Cheikh Dioum, waaw, ak Reug Reug. Man moom maa ngi leen di woo si combat bu baax, ne leen waaw ñoom ñoo ma gën a xam. Comme bii passé rek làmb ji seen làmb la, jox naa leen lépp, jël naa leen yëpp teg ko seen loxo. Tey ku si mel ni Omar Kane Reug Reug maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Ak ku si mel ni tamit Birane Sall, moom day jàpp samay combat ak Cheikh Dioum. Waaw, ñoom ñooñu tamit maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax a baax. Di woo Cheikh Ndoye tamit si combat bi, ak ku si mel ni tamit Baye Talla maa ngi koy woo si combat bi, ak ku si mel ni tamit Papa Kane numéro 2 di ko woo si combat bu baax, ak ku si mel ni tamit Thomas. Waaw, Thomas sama kër si Thomas tamit maa ngi koy woo si combat bu baax, moom mi ngi jàpp si combat bi quoi. Waaw, mi ngi defar yaram bi bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag sama maire yi nga xamante ne tamit ñooy sonn si man di ma toogal añ, ku si mel ni tamit tey tante Xaaci, xam nga Afi Ndaw ak Ndey Binta Roxee Ndiaye, tante may mun a jenn. Waaw, di nuyu maire yi Marème yëpp. Waaw, di nuyu sama yaay Ndey Binta, sama yaay Anta Diop, xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu sama fan si club jigéen ñi. Waaw, ñoom Mati Sall ak Mama Sock, ñoom yaay baam Ndey Diop ak ñoom ñëpp yaan, xam nga yaab sa ñoom ñëpp bàyyi ma kenn, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ñoom Mama Sali Xaaci Fay, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn, ak sama mag tamit Ndiolé. Waaw, maa ngi nuyu bu baax, combat bi seen combat la, ñoom jigéen ñi, di nuyu jigéen ñi Marème ñëpp. Waaw, di nuyu ki nga xamante ne tamit day sonn si man muy Maal Saan quoi ak Bayas, moom dañuy sonn si man quoi. Yaakaar naa su ma amee combat, su ma amul combat yëpp dañuy sonn si man, gis naa seen taxawaay, di leen ñaanal jàmm rek. Ak ku si mel ni tamit Aliou Gueye, xam nga, ak ku si mel ni tamit Cheikh Tidiane, ñoom Ahmadou, xam nga gars yi moom dañuy sonn si man, su ma toogee di ko lim moom du ma fi jóg. Ak ku si mel ni tamit ñoom Aliou Gueye ak ñoom ñëpp, gars yi dañuy sonn si man. Waaw, ki nga xamante ne mooy Xalifa tamit, waaw, ak Thiaw, ñoom dañuy sonn si man quoi. Waaw, yaakaar naa ma nekkee xale ba léegi ñoom ñu ngi si waaru quoi, te bàyyiwuñ. Ak ku si mel ni tamit Jogob tey, waaw, gis nga ko moom tamit day sonn si man quoi. Waaw, Jogob ak Maguette, xam nga sama gars yi dañuy sonn si man, xam nga. Di nuyu nag sama booy nekk Espagne, di leen woo si combat bu baax, maa ngi leen si woowaat nag si combat booy nekk Espagne. Waaw, ku si mel ni tamit Goromar Babou, xam nga Ngañ Demba, Modou Gueye Ndiaye, Sekkan, xam nga Badou, xam nga maa ngi woo booy yëpp, booy Ibrahima Faye, ñëpp ñu nekk Espagne ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ñëpp bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax. Waaw, Fils de Sowé moom li ma koy yóbbante bariwul, nee naa ko moom bu bis baa Comme li ngay wax ci signature beeg di montage ak di defar ay vidéo, loolu yëpp dëgg la, neex na quoi, ndax day jaay làmb. Waaye li ngay woote bu jour ba na nga ko dëggal rek, muy xeex beeg bëre bi. Su jour ba bu mu waroog dara, li mu wax yëpp bu mu si war dara. Bu laajee xeex na xeex rek, bu laajee bëre mu laaj bëre, bu mu si war dara daal. Waaw, man loolu laa koy yóbbante quoi. Bu jour ba li muy woote nii di jaay amu fit ak yooyu noonu yëpp, ah garaawul, man may naa ko loolu, mais bis ba bu mu war lépp lu mu wax rek bu mu war quoi, na taxaw dëggal loolu rek. Waaw, dëggal boppam quoi. Waaw, di nuyu ñëpp, di leen nuyu tamit yéen ñi nga xamante ne yéen a fi teew, di leen jaajëfal quoi. Di nuyu tamit sama gars yi nga xamante ne ñoom laa bàyyi fële, su mel ni tamit ñoom Ablaye Guèye ak ñoom Ablaye Guèye ak xam nga ñoom Mbaye Sarr ak Dou Sarr, ñoom Mo Diop xam nga, ak ñoom Alla ak ñoom Moussa Diop, waaw, ak ñoom Baye Moussa xam nga, ñoom Ablaye Guèye xam nga, waa étage ba maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Thiaw tamit bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiaré Gueye ñëpp.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la le 12 lay xew fële ci arène nationale. Ndiaye production moo ñu woo. Ki nga xamante ni mooy Diop de mooy bëre grand combat bi ak Tafa Mbeur, mais Batika di ci laale ak ki nga xamante ne nii mooy fils de Sogay. Mais tey nee naa la bés du tuut borom lay tolloo. Tey c'est le 24, ki nga xamante ni mooy xalifa bu Batika moo xewle, doomu Caaroy Géej, muy ku baax macha allah, koo xamante ni ku am yëg la macha allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm ci moom. Di naan tey anniversaire ba, xaw ma géej lañ koy féete, xaw ma ci penc mi lañ koy féete, xaw ma fu ñu koy féete, waaye tey moom Caaroy dina yëngu, parce que à tout moment rek man mën naa dagg gato bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi nuyu waale sama benn boy na, xam nga dama koy fàtte ndax yaakaar naa nit moom ki nga gën a jige ñaareel moom ngay fàtte quoi. Ku si mel ni tamit Ibou, ah Ibou tamit maa ngi koy nuyu bu baax, moom mi ngi jàpp si combat bi, xam nga mi ngi taal mbotom tamit di ma yóbbu diin may entraînement di ñëw, moom Ibou tamit. Waaw, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Képp kuy cag-cag tamit caara yi maa ngi lay woo si combat. Ku si mel ni tamit Yuga Mbay ak Bëgg a Baay, xam nga maa ngi leen di woo si combat bu baax ak Thiaw ñu jiite combat bi, ah maa ngi ko teg seen loxo. Yuga, Bëgg a Baay, Thiaw, ñoom laa jox combat bi. Képp kuy cag-cag caare ak Cheikh maa ngi lay woo si combat bi, teg naa ko seeni loxo, ah di nuyu waa Caare gi gépp ak Bamba. Waaw.
Mais suñu anniversaire bi tey le 24.
Waaw, anniversaire bi maa ngi si woo ñëpp, xalifa la. Waaw, tey la 24, ñu ngi si woo ñëpp, fii lay am. Waaw, yaa ko fa am. Waaw, incha
Aïcha, mi ngi noonu. Kon Khalifa, ñu ngi naan la joyeux anniversaire, yàggal yoggal wér, lépp loo xamante ne nii yaa ngi koy dund rek, lépp loo xamante ne nii muy succès, muy lépp loo teg sa loxo rek, Yàlla na ko suñu borom barkelal. Aïcha, ci kaw ci kanam, jaa ngeen jëf.